Canaba kadaaka Laayeen wa Njaasaan fum ci rek teralal kadaaka saaxi ma albaaqiina ajmain. Yow foofi gis kenn ci ñoom fonkal te bul
Yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi, woy leen di ko seetaan ak di ko topp, ndax seen cofeel mooy sunu mbégte, te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV, Tivaouane 7, Tivaouane 7 TV, Tivaouane 7 TV.
Abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV, te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mun a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.
Asalaamaaleykum mbokk yeeg xaritu internet yu Tivaouane 7 TV, ñi ngi leen di nuyu bu kenn ku si ne sa tur ak sa sant, di ci jiital xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour, di nuyoo ñi nga xamante ni ñi ngi bàyyi xel Tivaouane 7 TV. Gis ngeen jotaay bi tey ñu seq ak kenn ki nga xamante ni moom mooy imam Mamadou Djité, ñu nar a waxtaanee 15e édition gàmmu annuel bu bi nu jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko amal fii ci Zac Mbao, ñu gën koo xam ci gàmmu Zac Mbao. Ñu nar a seq ak jotaay ak imam Djité, waxtaan ci moom li nga xamante ni moom mooy programme bi. Imam, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog waa Tivaouane 7 TV.
Waa kii, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, leen ziar, rawatina képp koo xam ne yaa ngi ci seetaan fii ci Tivaouane 7 TV. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, waaye ñi ngi saako ci yëpp it ñu baal ñu àq, baal nañu leen, yàlla ñu yàlla boole baal.
Ayca, nuyoo baa ngi noonu, am na solo. Imam, ñu nar a tàmbali waxtaan bi ci li nga xamante ni dëmmal nañ ko ajjuma bii di vendredi 26 avril fii ci terrain football bu Zac Mbao, muy 15e édition gàmmu Zac Mbao. Lan nga ci mën a wax?
Waa, li ma ci mën a wax mooy bis la bu ma ñor, bis la bu ma fonk, bis la boo xam ni yemalewuma ko dara te aw ma bis bu ma ko gënal. Ndax dama wax ni dama daan ñaan ne yàlla na ma yàlla may kattan at bu ne ma tàntal yonent bi, tànt boo xam ni sant Seyduna Muhammad laa koy tuddee. Sant boo ko nit ki dee wax, yëg na lu ko yonent bi defal, yëg na loo xam ne yëpp, yëg na cofeel gi mu ëmbal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma jël bés bi tuddee ko sant Seydina Muhammad. Comme ni nga ko waxee léegi, muy 15e édition. Ñi ngi ko commencé woon 2005 ca Pikine, sama kër wayjur boobu, ñu def ko tàkkusaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba yàlla dogal ñu ñëw fii taxawal fi daara di fi jàngale alxuraan, ñu di ko continuer ci conférence, di ko def ay ati at ci terrain basket bu cité SDV, ba ñu def ko fa lu mat 6 ans, 7 ans yoo xam ni xajatuñu foofu, ñu yóbbu ko léegi ci terrain football bu mag bi nga xam ne mooy terrain football bu Zac Mbao. Ren nag ci tàmbali woon benn la commencé woon, dem ñaar, dem ñett, dem ñeent, ba tey jii ren ñuy wax 15e édition. Kon nag gàmm googu day gàmm gu ñu ñor, gàmm gu ñu fonk, ndax suñu cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo yëg ni bëgguñu ku dul moom, soppuñu ku dul moom, yaakaaruñ ku dul moom, te dañoo yëg ni li comme ni ko mbindkat bi waxee, mboolem teraanga yi, xéewal yëpp nabi moo ko waral. Ndax moo tax te it ñu oote gàmmu gi ne dañ ko ci sant, moo tax ñu woote gàmmu gi jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, moom la ñuy waaj nii ren nag, muy suñu 15e édition. La góor ga waxoon rek, mag moo xam ne amul guddi gudul benn guddi, am benn kàddu goo xam ne at ba par at la koy wax, bu doon sagoom képp ku mu am mu fekk si ko. Ñun tamit amuñu gàmmu gudul gàmmu gi ñu tuddee sant Seydina Muhammad. Bu doon suñu sagoon na kon képp ku ñu am ak képp ku ñu xam ak képp ku sopp yonent bi dag ñu ci fekk. Boobu mooy gàmmu gi.
Aja imam, muy mel ni comme ni nga ko waxee, yaa ngi ko tàmbali si li nga xamante ni tàkkusaan la woon. Ñu dem ba mu nekk guddi yonent bi. Ñu ciy xaar ñu bare bare daanu ñëw ci loolu. Waaye imam, bés bi dafa mel ni 15e édition yi yomb na yombul. Première édition bi, ni nga ko waxee si sa biir wax, mu nekkoon li nga xamante ni moom mooy tàkkusaan. Dafa am ñu la si jàppale woon wala bés bi naka la ñëwee rek nga ni tey war naa mën a tàggal tàntal yonent bi?
Waaw, comme ni ma ko wax rek, dama yëg ni bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boobu maa ngi nekk gën a nekk ndaw, ma naan ay waay, ñett yi dama koy rêvé, mooy yàlla na ma yàlla may am taaw mu góor ma tuddee ko yonent bi, yàlla na ma yàlla may ma at bu ne ma yëg ni tàntal naa yonent bi tànt boo xam ne tànt Seydina Muhammad lay nekk, muy ñaareel. Ñetteel bi ne yàlla naa dund ba yàlla may ma ma ziyaare ji ko. Gis nga ci 15e édition bi ci la ma yàlla may janvier bi passé ma dem umra ji ziyaare ko tiim ci rodoom ba.
Ñaan nga nangu.
Moo ñaan googu comme ñett yooyu yëpp ma yàlla baaxee ren ci 15e édition bi.
Moom la ma Yàlla baaxewaat nii tamit, may bëgg a aji ren pour mottali sama ponk lislaam, pour demaat ziyaare ji ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Comme moo tax gàmm gu mënti am rek, moo tax ma ne gii moo ma ko dàqal. Ndax ñetteel bi ren jii ci 15e édition bi ci la ma ko Yàlla nangul, ma dem fa keroog ndeysaan, toog ci raw doom bu tedd ba, ziyaar ko ci tëraayam bu jekk ba, wax ko fi yéene bi ma amoon ci gàmmu gi, fa mu tàmbalee ba fa ñu toll fii. Ah, wax dëgg Yàlla, boobu kenn jàppale wu ma. Comme ni ma ko waxee, damaa ñëw ma ne sama yaay, man ne damaa bëgg a tàntal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ma koo xa yow da nga mën a dajale ay nit? Ma ne ko waaye même bu ma mënta dajale ay nit rek, naa tàntal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu naax ni boobu man ak moom rek ñoo ko financé, muy sama wayjur bu jigéen soxna Fatou Babou. Ñaanal sama wayjur bu góor Alxaaji Souleymane Jiite, yal na Yàlla yokk leeram te taas ci barke, ndax moom lañ ci rendre hommage ren. Mu jógee fi léegi mu mat 2 at. Sama yaay ne ma: est-ce que mën ngaa dajale ay nit? Ma ne ko même bu nit ñi mënta daje, naa tàntal Yonent bi. Keroog ñu def lu mat ñetti bâche. Mu ni ma su bés bi jege se, ma ne ko yoruma dara, waaye damaa bëgg a tàntal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ma dajale li ma am. Sama yaay tamit ndeysaan mu teggi ay nattam, togg ay añam, togg ay reeram. Mën nañu wax ne keroog programme bi dem na, moom sama waajur wu jigéen soxna Faat Baabu dese ay bor yoo xam ne da ko war a fay, ngir moom it yëg na ni bëgg naa Yonent bi, yëg na ni bëgg naa tàntal Yonent bi. Moom it li mu yëg mooy faaw mu jàppale ma ci. Wax dëgg Yàlla, mu accompagner ma ci, ñu def ko muy bés bu mag, bés bu réussir, bés boo xam ni Zac Mbao gii kenn desul. Wax dëgg Yàlla, ñi njaboot Seydi Hadji Malick, njaboot Serigne Touba, ñëpp ñëw keroog. Sama waajur bég, ndax moom sama waajur wu góor taalibi Serigne Touba la, yaakaar Cheikhul Khadim. Wax naa ko keroog, ma ne sama maam bi ko jur muy Cheikh Jiite, weeyam sax bu ko daggee da lay jox nga suulale ko Touba. Ah, mu bokk ci njabootu Serigne Modou Xabaan moom Cheikh Mandoumbe. Ah, sama waajur tamit jokk ci Serigne Mamour Mbacke Dendey. Ah, keroog ma indi njaboot Serigne Touba, Cheikh Abdou Lahad Mbacke, indi njaboot Seydi Hadji Malick, ñoom soxna Aset si, sama waajur bég kontaan. Wax dëgg Yàlla, gën ñoo may ndigal ci lii, waaye gën ñu ci accompagner ba keroog ma fiy jógee. Par tant bu ñu mës a tànt daf ñu cee gunge, jàppale ñu ba ci mujjantel ba, boole ko ay ñaanal.
Foofu laay duggee sax, ndax gis naa ni daan ci xaar ki nga xamante ni moom mooy Serigne Bassirou Mbacke ibnu Serigne Modou Makhtar.
Waaw.
Gis lan nga mën a wax ci moom?
Waaw, gis nga at bu ne Yàlla dina def tant bi, xam nga carte dañ ci mënta dugal ñëpp rek.
Ñëpp, waaw.
Waaw, mais même ba ci sëñ Maam Thierno moom sëriñ Modou Kara Mbacke Noreyni, ñi ngi ko ci xaar, ñi ngi ko ci séntu. Gis nga daaw ñëwoon na bokk kooku ñun. Gis nga ci suuf tamit soxna Maam Anta Mbacke.
Soxna Maam Anta Mbacke.
Moom sëriñ Modou Xabaan, moom it musul tatte ratte gàmmu gi, mën na teel a ñëw bokk ak ñun ba mu jeex tàkk. Loolu boobu ba tey, loolu rek ma doxoon sama diggante waajur, nga xam ne yaakaaru ku dul Serigne Touba. Ñi ma bokkal ndey ak baay ak ñi ma bokkal baay, ñoom ñëpp yaakaar nañ ko dul Serigne Touba. Bëgg naa heure bu ñu ñëwee ci tànt bi, ñu yëg ci Serigne Touba mi ñu yaakaar. Moo tax at wu ne dinañ fexe njabootu Serigne Touba yi ñu ñëw bokk ak ñun tànt bi, ñëw teew fa. Sëñ Bas ab sëñ Bas moom nga gis muy doomu sëñ Modou Makhtar ci ba daaru mu ci borom Daaru Marnaan, moom it di wëllëree sëñ Maam Abdou Sy mi nga xam ne moom lañ ci rendre hommage ci suñu sëriñ. Ah, nekk doomu ndeyam, ndax Maam Abdou moo nee na bu ma doon am xarit, mën naa wax ne moom mooy sama xarit, mooy sama wëllëree. Moo tax ren comme ñu ci tànn, ñu ci sargal sëñ Maam Abdou, ñu tànn ko moom mu nekk mu jiite ci ñi nga xam ne ñuy teewal njabootu Sëriñ Touba. Am na ñeneen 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 ñoo xam ne ci waa kër Sëñ Touba dinañ ñëw, te loolu rek lañ ci jublu. Ndax ba pare sax bi ba ñu tàmbalee gàmmu gi ba tey, mboolem luy daayira murit, mboolem luy daayira Maam Jaara yi, ñoom ñëpp dañoo ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Tey jii bu bis baa, ñoom ñëpp dañuy ubbi seen kër yi di fa dalal ay gan, génn seen néeg yi, wàcc seen kawlal yi di fa dalal ay gan. Mun na tey jii boo demee tey jii ci tente bi, xam nga léegi ñi ngi bâche lu mat 12 bâche yoo xam ne 12 mètres sur 7 la. Tey jii boo ca génnee waa kër Sëñ Touba, ah, yaakaar naa ñi fay deseti du bëri. Donte njaboot si Hadji Malick ñëpp a ngi fi. Pour am na ci ñoo xam ne sax du ñu ay julit, dañuy ut ci hôtesse yi di bokk ak ñun liggéey bi. Kon nga comme li nga wax léegi ne gàmmu gi gàmmu Zac Mbao la, billahi juumoo. Ndax ñi tey ji bu ñu yóbbu carte yi def porte à porte, ñi nga xam ne ñoo dul jullit, bu ñu jotul seen carte sax dañ may woone: "Imam, dañ la gisagul." Man la bu soobee Yàlla ñu ngi ci yoon bi, dañ ñëw. Pour wàlle na ñëpp dañ ko def tey muy seen yitte. Njaboot Sëñ Tuubaa ñi ngi ci, waaye ñëpp a koy teewe, incha Allah.
Gis nga, comme ni nga waxee ni yéen ñuy suivre Tivaouane 7 TV, bu fekkee yéen a ngi soogaay dab, ñi ngi seq ak jotaay ki nga xamante ni moom mooy imam Mamadou Djité, ñuy préparé li nga xamante ni nekk ci wàccaayu 15e édition gàmmu Zac Mbao. Imam, gis nañ ci ki nga xamante ni moom it doom ci Baye Abdoulaye Thiaw la, di Chérif Ibou Séni. Kooku sa diggante ak moom lan la?
Sëriñ Ibou Séni Laay moom it day suñu wëllëre, di suñu xarit, di suñu soppe, di doomu Baye Abdoulaye Thiaw Laay mi fi nekkoon xalif général de Layène. Moom it gàmm programme bi ci jamonoy conférence ba la ko doon seq ak ñun. Ah, ci jotaay la ñu Yàlla boole, kenn ku ne am cofeel ci sa morom.
Cofeel goo xam ni foo ko natt rek romb na ko, macha Allah. At biñ koy tàmbale ci conférence, fu ñu ko fekk mu ñëw wuy suñu. Bañ ko talee def gàmm ba tey, yi ci ëpp muy fekk mu tukki. Waaye ren jii recevoir nañu barki démb ci recevoir bu yaatu, recevoir mu bég kontaan, wan ni ren gàmm gi fekk na ko ci réew mi Sénégal. Wan ni yi passé keroog loolu la ñuy wax ne ma yi passé ba tii ba nii may waxee yow, damay toog di jàpp sama YouTube di ko seetaan. Waaye may sant Yàlla mi nga xam ne ren baaxee na ma, ma nekk mu fekk ma ci réew mi, ba ma am yéene ñëw fekk kook ñun, bokk kook ñun. Te it noonu la koy defee sëñ Mansour Laye, noonu la koy defee ñu bëri, Baye Ablaye Thiaw Laye mi nga xam ne doomi sëriñ Mor Laye la, sëñ Mor Laye mu xa bu Baye Ablaye Thiaw, moom it di wëllëre sëñ ma Abdou Si. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ci xaar di leen seen pour wane ne këru diine yëpp la ñu bokkal bés bi.
Waaye xam nga ci ajjuma bi programme bi dafa xaw a yaatu. Ndax bu nu xëyee 8 heures ba 10 heures daanu amal li nga xamante ni moom mooy jàngum alxuraan, wàccee ci ay kaamil, ñaanal suñu néew, waaye ñaanal li nga xamante ni moom mooy réew mi. Waaye li ci gën a am solo moom mooy consultation gratuite bi. Idée boobu naka la ñëwee ak lu tax ñu war a amal consultation gratuite ci
Waaw, xam nga gàmmu gi ren dama wax ne liñ daan def ci ñaari bés moom lañ boole ci benn bés. Ndax samedi la daan nekk. Ñu jàpp ren 20 avril war ci gàmmu. Ku ne xam ne ziar général da daan nekk mois de mars, sooruñu woon ni ren dina tombé avril bi. Ba ñu jàppee le 20 avril ba programme yeeg carte yeeg yëpp génn, ci lañ gis calendrier Tivaouane génn, ziar général bi nekk le 20 avril. Ñu ne kat mënuñoo yaakaar Cheikh Seydi Hadji Malick, sëñ Abdou Alamine defal ñu ijaaza ñi comme ni ñu ko xale defee, teg ñu fii ci Zac Mbao nañu doxalal, ñu ne fii yor liggéey Seydi Hadji Malick bi. Ziar général woote bés boobu di tombé gàmmu Soxna Umu, ñu nit ñu ci gàmmu du teggin. Loola tax tey ñu pousse ko, indi ko ci vendredi bi. Moo comme ni nga ko waxee, bu ñu xëyee nañ def ay kaamil diggante 8 heures jàpp 10 heures. Kaamil yooyu jagleel ko yonent bi, ñaanal réew mi, Yàlla dool fi jàmm, ndax réew mi dafa laaj ñaan. Réew mi dafa soxla ñaan. Waaye nag yéenewaat kaamil bi suñu woyu Alxaaji Souleymane jiite. Diggante 10 heures na jàpp 13 heures ñu def consultation gratuite. Daaw mosuñu koo def diggante première édition ba 14e édition bi ñu def 2022. Am suñu docteur yu baax yoo xam ne ñu ngi nekk fii clinique bu ñuy wax clinique Ummi. Daaw ñoom ñoo ma seet si ba gàmmu gi desee 3 fan. Ne ma ah, ñun dafa am lu ñu bëgg a yokk ci gàmmu gi ren. Man leen lan la? Ñu ne dañoo gis sa liggéey ni mu yaatu ak ni mu taaroo. Ren dañoo bëgg ñun waa clinique Ummi ñu ñëw collaborer ak yow, ñu def consultation gratuite. Indaale suñuy garab. Képp koo xam ne xool nañ la, su laajee da nga soxla garab, ñu may la garab. Ñu def ko ci. Ren tamit daaw bañ ko defee liggéey bi jàll, ci lañ ma ne fii yeeg ñoo ngi fii. Heure boo jàppee gàmm incha Allah loolu danañ ko fas yéene ànd ak yow. Kon nga xam ne consultation gratuite bi tamit loolu moo ko dugal. Comme du docteur yooyu nag maa ngi leen di sant, di leen di gërëm, ñoom ñi nga xam ne ñoo ci dugal liggéey boobu.
Ay ci ma xaw a fàttali programme bi. Bu nu xëyee ci àjjuma bi, daanu amal li nga xamante ni moom mooy récital de Coran, jagleel ko ki nga xamante ni ñaanal ci suñuy néew, waaye rawatina El Hadj Souleymane Jité di sa waajur. Waaye bu 10 heures jotee, 13 heures, balaa julli jumaa bi, daanu amal li nga xamante ni moom mooy consultation gratuite, ni nga ko waxee léegi. Waaye ndax consultation gratuite dafa am solo, ndax am na ñoo xamante ni seen loxo jotewul gën seen ginnaaw pour ñu mën a dem ci hôpital def consultation. Bu ñu bugg leen ko jagleel, ngeen may leen ko, day nekk loo xamante ni lu gën ci waa Zac Mbao la. Waaye bu nu ñëwee ci aljuma bi, bu julli jumaa jotee, di nga daanu ànd ak yow dem ca jumaa ja, nga jiite mbooloo bi, jiite julli di. Waaye bu 17 heures jotee, ñu amal xadar jumaa bi nga xamante ni Serigne Abdou Aziz Sy Diop moo koy amal. Waaye bu 22 heures jotee, xam ngeen ni ci la gàmmu gi di tàmbali, ànd ceeg groupe li nga xam te ni moom mooy Zac Mbao. Balaa may ñëw si ñi taxawee guddi gi, programme bi dafa riche. Programme bi, lan nga ci mën a dolli?
Waaw, programme bi de wax dëgg Yàlla riche na. Mooy moom laa xale yi may leen li may rêvé sax mooy gàmmu gi. Man sax damaa dem ba damaa xeeb benn fan bi. Li may rêvé mooy def ko 3 fan yoo xam ne journée culturelle sant Seydina Mohamed lay nekk.
Mën na ne.
Ndax lu ñu ci defal yonent bi rek xeeb nañ ko.
Dëgg la.
Ah, moo tax nga gis ñu def programme boobu, xëy war ko ubbi ay kaamil, xëy dimbali ci nit ñi ci seen yaram, seen wàllu wér-gu-yaram, seen santé. Képp kuñ ci ba tey loolu dañuy def. Am na docteur yoo xam ne pare nañ pour taxaw tey jàppale ñu ci ay garab. Nga xam ne tey ku fi ñëw, buñ la xoolee, ah, muy ñu xool sa suukar, xool sa tension, ah, xool sa grippe bi ak pale yépp, lu mu laaj ci garab, nga xam ne duñ la bind ordonnance, waaye dañuy yëkkati garab yi nga xam ne moom nga soxla te mu yemm fi, ñu daal di la koy may, dimbalee la ko. Xam nga loolu tamit ci lu baax la. Pare nag def xadatul jumaa.
Ndax gàmmu gi daan nekk ñaari fan, vendredi bi xadra rek la daan nekk. Suñu xadraa tànn kenn jox ko benn thème ci cheikh ci tarixa bi mu waxtaane ko. Ren nag comme yëpp benn benn bés la, moo tax Abdou Aziz Diop day ñëw diriger xadara bi. Mooy Abdou Aziz Diop bi nga xam ne mooy taxaw xadara bi ci stade Amadou Barry. Moom mooy ñëw tey taxaw xadara bi, nga xam ne suñu jullee timis rek dañuy yeewi nit ñi nag ñu dem ci dal ya noppali ko. 22 heures incha allah jàpp 22 heures demi ñëpp ànd ak dem ca tànt ba. Bu ñu demee ca tànt bi nag ñu teeru ñaari yi nga xam ne ñoo ñuy béggal ci Seydina Mohamed, muy comme ni nga ko waxee.
Waaw, muy Tafsir Abdourahmane Gaye ak ki nga xam te ni moom mooy Sidi Ahmed Mbaye. Mais dama bëggoon ñëw si sa diggante ak Tafsir Abdourahmane Gaye, le choix bi, pourquoi Tafsir Abdourahmane Gaye?
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, gàmmu gi jaar ba muy ne conférence jaar na ci loxo ku ne. Ba Yàlla tabb ko ñi ma ko maag ñi ma ko seqal yëpp yëg ni gàmmu gi toll na foo xam ne war nañ ko jox Tafsir Abdourahmane.
Dayoom la sax.
Waaw, ah moom it mu nangul ñu ko. Wax naa ko bu yàggul, dafa fonk gàmmu gi. Dafa bëgg gàmmu gi. Mun man damay wax ne bu ma xasee ba jokkoo ak ñoom ba mu jàpp date bi, mun naa ne sama tànk du fa tegewaat. Waaye toujours mi ngi ñuy bàyyi xel. Su ñëwee tamit, yéen ñi miin gàmmu gi yëg di ngeen gis effort bi muy waxtaanee.
Dëgg la.
Ak li muy jox gàmmu gi. Ak gëdd bi ko boo waxee mu ni dafa am dama am cofeel ci yow. Ndax lii ñuy def xam nañ ni mën nga ko comme ni ñu ko mënee. Mënal nga ko defal sa bopp. Waaye nga tànn ñu ba pare, loo mën ci teraanga nga defal ñu ko.
Ndaanaan.
Muy naanaan goo xam ne dafa am cofeel ci yonent bi sax. Am na gàmm goo xam ne fii ci terrain basket bi dafa gàmm ba daanu jooy génn tànt bi.
Est-ce que
Sam mi ko doon wayal jooy génn tànt bi. Nit ñi gàmm goo xam ne amul ñaan. At boobu dañ ko tuddee gàmmu go amul ñaan.
Ñoo yeewi seen bopp.
Ah, kenn ku ne ay ronkañ moo la génne. Ngir Tafsir dafa gàmmu gàmmu goo xam ne keroog ay ronkañ la, noonu lañ ko téyee génne ko ci tànt bi, dugg ko ci otoom. Sam bi way daanu sànni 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 micro bi. Te ñi nit ñi kenn ku ci ne keroog ba ngay génn ay ronkañ xamoo sax fu yoon boo jaar. Ah, keroog koo tunde mu ni gàmmu gi yëg nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag mooy law bés ba bés ni ki tey. Moom it ñu koy ñaanal bu baax.
Mu nar ci ki nga xamante ni moom mooy Sidi Ahmed Mbaye.
Yàlla yàggal taxawaayam. Sidi Ahmed Mbaye tamit, comme ni ma la koy sàmm, moo daan jàng gàmmu gi. Ba mu demee ba at yi nga xam ne gàmmu gi day fi muy nekk day tombeek tukki yi muy def ak sëñ Habib. Ah, mu ne ñu ku ngeen tànn, ñu ne ñu tànn Sidi Ahmed, mu boole ñu Sidi Ahmed Mbaye. Moom it mu am pas-pas ci gàmmu gi, am yëg-yëg ci gàmmu. Boo ko yéexee jàpp sax moo la ciy soññ.
Moo la ciy soññ.
Boo ko jàppee tamit du bàyyi, dootul amati benn yitte lu dul nu mu def ba gàmmu gi jag, nu mu def ba gàmmu gi beeg. Heure bu ñëwee fent ci lu bees. Heure bu ñëwee moom it buy way da nga yëg ni damaa ñëw ci samay soppe, damaa ñëw ci fi nga xam ne dañ ma faa bëggee, lépp lu ma am danaa ko joxe ba jeex tàkk. Moom it noonu lay defee, muy Sidi Ahmed Mbaye bu Alxaaji Daaw Góor Mbaye bu maam Moussa Ali Mbaye. Waaye li ci gën a neex, buy ñëw njabootu maam Moussa Ali kenn du des, ñëpp lay àndal, kenn du des ci waawan, comme ni ñuy daree Abdou Aziz Mbaye. Te ñu ngi ñaan sax ren ji Abdou Aziz Mbaye ñëw defal ñu surprise, ñëw ci gàmmu gi ànd ak way juróom yi, Alxaaji Daaw Góor Mbaye ak Alxaaji Mansour Mbaye, ñoom ñëpp mu nekk li nga xam ne. Waaye ginnaaw ñoom njaboot maam Moussa Ali gi yëpp kenn du des ci gàmmu gi. Ñoom ñëpp dañëw bu Sidi di mboy, ñoom ñit da ngay yëg ni fi mu ne nii koo ci dajee rek boo ko joxee loxo mu ni la la 26. Ñu jël seen yitte, jël seen temps yëpp jox ko gàmmu gi. Comme waa kër Maam Moussa Ali tamit ñi ngi leen di ziar, di leen ñaanal ñoom ñëpp Yàlla taxaw leen te sàmm leen. Waaye beral ci ngërëm nag Sidi Ahmed Mbaye bi nga xam ne kenn la ci ñun.
Nga nar ci sargal ki nga xamante ni doomu Serigne Babacar Sy Abdoula di Ndiol Fouta, di doomi ki nga xamante ni moom mooy Ndey Mareem, bokk ci waajuram bu jigéen bokk waa kër Sidi Jamil, muy Mam Abdou bu Serigne Babacar Sy Abdou. Sa digganteeg moom, avant ñuy ñëw, lu tax nga war ko sargal, lan la?
Waaw. Waaw, tudd nga bete bete.
Dëgg la.
Ndax yaa ko wax léegi. Kan mooy baayam? Serigne Babacar Sy Abdou Aziz.
Wallaay.
Kooku ko jur Alxaaji Abdou Sy Dabakh. Kooku ko jur Cheikh Sidi Alxaaji Malick.
Wallaay.
Kan mooy woy juróom bu jigéen? Soxna Ndey Mariam Sy Jamil. Ku jur woy juróom bu jigéen? Serigne Moustapha Sy Jamil. Ku ko jur Serigne Babacar Cheikh Sidi Hadji Malick. Di bete bete nag waroon a rëy woyof.
Waaw, moom sëriñu nabien laa ko tudd.
Waaw kay, waroon na wane nii laa toll, mais mu oyof. Woyofam googu nag man maa ci raw. Xam nga ma Abdou, boo seqee woon da nga yaakaar ne fi mu la teg tegu fa kenn. Mais man maa ci raw. Keroog ba ma ko dugalee ci Zac Mbao ba tey bàyyiwuñu.
Déedéet.
Anniversaire mu ñëw. Burdu yi nga xam ne moom laay dundal fii ci fukki fan yi, at bu ne dina ci tànn benn bés boo xam ne dana bàyyi yitteem yëpp ñëw.
dina ci Wallaay.
Tudd mu ñëw, daayira mu ñëw, lépp luñ fi xew la ñëw. Loolu moom maa defal ci Zac Mbao ba ñëpp jàpp ci moom. Ba Zac Mbao képp ku xewle ne maam Abdou Sy, soo ko nee nag mu ni ah dinaa ko def ngir imaam jiite. Ñu yëg ni loolu na dafa rëy ci ñun. Moo tax ñu ne 15e édition bi dañ ko ci bëgg a sargal.
Rafet na.
Bañ ko ci ndax baayam nijaayam ba sëñ maam Ousmane Si Jamil moo ni ma yéen da ngeen a bokk Maam Abdou Si Jamil muy sa wëllëre, kon gàmmu gi gàmmoom la. Mu ne ñun sax bu la neexee bu ci defat suñu tur, jëlal lépp nga jébbal ko, waaye ñun ñu ñëw rek wéttali si ko. Comme bu demee ba ay kilifaam di wax lool, kon xam nañi Ma Abdou Si ku baax la, Ma Abdou Si ku bëgg jeunesse bi la, waaye ku bëgg nabien yi la, ku bëgg ñëpp la. Loolu nag lañ ci yëg ni ñun mënuñu koo fay.
Wallaahi.
Ah, lu ñu ko sant sant doyul. Moo tax ñu yëg ni bés bi ren dañoo war a woote sargal ko. Dañoo war a woote ñëpp ñëw, ñu wax ne ñun ñi ngi wane suñu cofeel ci sëñ Ma Abdou bu Njool Fuuta. Ñi ngi wane suñu dayee ci moom. Lépp lu ñu mën ak lépp lu ñu am ci teraanga, ñu yëbbal ko ko, jébbal ko ko, jox ko ko. Waaye wan ni ko nag sëñ bi dañoo bëgg nga gudd fan. Dañoo bëgg nga dund 100 at yu teg. Te buñ ko ñaanee Yàlla mën na koo defal, te ñu ngi ñaan loolu Yàlla na ko Yàlla def. Suñuy digganteeg moom daal foo ko natt romb na ko. Dañoo ñu yëg ni diggante la boo xam ne amuñu fayam. Dañoo lot nañ ci sant ko, moo tax ñu woote 15e édition bi fas yéene ko ci sargal.
Imaam, gis nga li nga wax ci maam Abdou rafet na, te moom la ñëpp, loolu la ñëpp gis ci moom. Nabien yi xam na li may wax, te ñun ñuy dem ci tànt yi, xam na ni képp ba ci nabien bi gën a ndaw bu wootee day bàyyi yitteem yëpp ñëw. Waaye ci présence effective yi mënuñu tudd ñëpp, waaye ñu jukk ci quelques personnes yi nga xamante ni rek daan leen ci tudd, nga woo leen, wax ñoom sa diggante ak ñoom, lu tax ak kóllëre gi nga xamante ne seq nañ ko. Ku ci mel ni Serigne Ahmada Sy Jamil, ku ci mel ni Serigne Lam Tooro Sy Dabaax. Ñu ñëw ci ñaar ñooñu avant ñuy ñëw ci ñi nga xamante ni moom mooy surtout yonent bi.
Waaw, Serigne Ahmada Sy Jamil, Yàllaa ñu boole moom it, mu toll 2 at yoo xam ni mi ngi ñëw, ndax dañu daan wax ni dañu toll foo xam ne ñu gàmmu kat laaj na léegi ci suñu kilifa yu mag yi ñu am ñu koy teewee, ndax liggéey bi toll na fii. Boobaa dañ ko daan def rek, shérif yi daan ko teewee, waaye ñu ne nag jot na njaboot si Hadji Malick Sy, waaye keroon nañu tànn Ahmada. Boobu ba tey nag heure bu ñu demee mu dalal ñu ci dalal ko rafet, teeruñ ci teeruñ bu rafet, waaye bés baa ñëwee nag mu bàyyi yitteem yëpp ñëw ba ci bu mujj bi rek moo ci des. Waaw, muy suñu yaakaar sëñ Lam Tooro nag, nga xam ne bu ñu ko tuddee kenn la ci njaboot Cheikh Hadji Abdou Sy Dabakh. Moom Zac Mbao yëpp ku ne xam na ko ak man. Barki démb rek lañ leen def ndogu, dama ko woo, dafa bàyyi yitteem yëpp ñëw ngir fom ma teg. Barki démb rek ci koor gi waa Synergie Mbao ba ñuy conférence, dama ne ko yaa koy waxtaan, noonu la def bàyyi yitteem yëpp ñëw. Amul lu ñuy def ci Zac bi ma woo ko. Moo tax bu yàggul la ñu daj ñun ñëpp délégation jóge fii def suñuy bis dem siyaari ji ko. Keroog mu dalal ñu ci këram ay lu mat 2 bis bett la, waaye nga fexe ba defal ñu teraanga yoo xam ne képp ku fa jógee da ngaa bég. Kon kooku suñu digganteeg moom foofu fa la toll. Moom it bokk ci ñu ñu tànn ci kilifa yi pour mu ñëw di ko présider, mu nangu ñu ko. Ren ji gis nga dama ko wane ko dañu war a ñëw indi sa carte, mu ni sama bis waru leen ma indi carte. Carte boobu jël leen ko jox ko keneen, waaye bés baa dinaa la wan ne gàmm gi sama gàmmu la. Lu mu mën ci ay dog mi ngi ñu koy jox, li mu mën ci ay ñaan mi ngi ñu koy jox, lépp loo xam ne tamit xam na ne bu ñu ko defee bés bi dana am jag, mi ngi ñu ci awale.
Ayca, ñu ku ci mel ni tamit Serigne Hamza ak Tidiane ak ki nga xamante ni moom mooy Chérif Ibrahima Aïdara ak Chérif Cheikh Sadbou Sibi Aïdara.
Waaw, comme ni ma ko waxee, bés bi Chérif Hamza moom it Yàllaa ñu booleeg moom, muy deretu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Cheikh Ibrahima Aïdara tamit noonu. Cheikh Hamza gis nga fonkeel gi ma fonk ren ba ñu demee di ko yóbbul carte wi sax dafa ne incha Allah Maroc laay korité. Naroon naa faa toog diir bu yàgg, mais damay jóge Maroc ñibbi si Sénégal ngir fekkee si gàmmu gi. Mu ne ma ren sax ci gàmmu gi xam naa ni sëñ Abdou ijaazal na la, xam naa ni sama mag sama lépp Chérif Zubairu ca Maroc ijaazal na la, mais man ren ci gàmmu gi sax dinaa la defal ijaaza.
Macha Allah.
Ngir rek fonkeel ki ma fonk, ngir ak fu ma teg, ngir ak cër gi nga xam ne jox na ma ko. Moom it mu fonk gàmmu gi lool, waaye fonk bis yi nga xam ne maa ngi koy war ci te ñoom ñëpp suñ dee def yooyu dañ may wan ni ma yaa ngi góorgóorlu, dañu war a ñëw accompagner la, dañu war a ñëw yëkkati suñuy ñaan jëmee ko ci yow. Loolu rek lañ ci jublu, moo tax seetaaluñ ma benn yoon, bàyyiñ ma benn yoon. Loolu la Chérif Ibrahima def. Chérif Cheikh Sadbou Sy bi dañu yëg ni liñ ko li ñuy def tariqa yëpp lañ ko seqal ci ZAC bi. Moom it ñu tànn ko mu teew a représenté maamam kër Cheikh na Cheikh Sadbou, waaye représenté maamam kër Cheikh Abdou Qadir Jeylaani.
Aja imam, boo ñu ko mayee, mënta ñàkk ñu bañ a wax ci actualité, ndax porteur de voix bu mel ni yow mënul ñàkk ñu bañ a wax ci li nga xamante ni moom mooy actualité. Te dama ko gis mu feeñ ci sa carte yi, ndax boo ko sargalee ba tuddee ki nga xamante ni moom mooy soxna Umu Xayri Si bu Serigne Moustapha Sy, kon day mel ni Serigne Moustapha Sy Al Maktoum ak Serigne Moustapha Sy Al Amin yëpp benn la.
Ñëpp njaboot Cheikh Sidi Hadji Malick la. Ñoom lu leen neex nañ ko waxtaanante seen biir, te amul lu ci kenn di waxtaane ci jotaay Nga pare nga def ko muy problème, wala nga def ko muy histoire, wala nga def ko loo xam ne luy yàq seen diggante la. Mais ñi war a génn ci yëf yi mooy taalibe yi.
Dëgg la.
Taalibe day yem palaasam. Taalibe dafa war a wàññi commentaire. Taalibe, sëñ Moustapha Sy Al Maktoum, kuy woy juróom sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, kuy woy juróom Cheikh Seydi Hadji Malick, sëñ Moustapha Sy Al Amin, kuy woy juróom sëñ Abdoulaye Sy Al Amin. Kon moo ko jur sëñ Babacar. Comme ñoom ñëpp benn lañ. Lu leen neex mën nañ ko waxtaanante, lu leen neex mën na nekk ci ay kàddu jëm ci ñoom. Mais ñun taalibe yi nag, seetaan ak noppi nañ ci yam. Comme yonent bi nee woon nag, boo gëmee Yàlla am na, gëm bés biñ ci am na, foo toog del wax lu yiw, soo ko mënu nga noppi.
Wallaahi.
Waaye taalibe boo xam ne yàqamti na sëriñam wax ba mu bëgg jël yëf ci, bëgg cee commentaire, bëgg cee indi lu ci bokkul, bëgg dugg ci famille jàmbur, bëgg cee wax loo xam ne xamoo ci dara, bokkul ci maandu. Kon man li may dénk sama bopp mooy ñun taalibe yi nañu gën a maandu ci njaboot Cheikh Sidi Hadji Malick yi. Kenn ku ci ne nga weg leen, kenn ku ci nga cax leen. Kenn ku ne nag am nga bunt ci kër Cheikh Sidi Hadji Malick.
Wallaahi.
Am bunt nag bu mu tax nga bëgg a xeeb kër Sidi Jamil. Am bunt muy kër sëñ Mansour bam dara borom daara, bu mu tax nga bëgg a xarab kër Sidi Jamil. Am bunt muy kër Sidi Jamil, bu mu tax nga bëgg a xarab njaboot Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum. Loolu soo ko dee def, yow wanewul sa njaboot ci kër Sidi Hadji Malick la nga bokk, waaye fii laa bokk, faalewu ma ñii, fii mooy sama bunt.
Te dañ ko commencé seetlu ci kër gi. Dafa am ñoo xam te ni barki démb dama seeti Serigne Habib Sy Dabakh. Mu ni far baax na, waaye par parloo moo bon.
Par parloo moo ñu sonal.
Bu ñu demee ba kilifa yi xam loolu, kon xam nañ ñun taalibe yi ñu ngi sonal kilifa yi ñun suñu bopp.
Ñi ngi sonal kilifa yi. Supporters yi.
Ah waaw, supporters.
Xamante nañ seen biir, managers yi. Xamante nañ seen biir bu baax. Ànd ci ànd bu rafet, di defante lu baax ci suuf te kenn du ko yëg. Waaye nag supporters yi dañoo bëri wax. Commentaire yi yëpp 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 ñun muy ñun taalibe yi. Kon nag nañu yem suñu place. Taalibe dafa war a yem palaasam. Mu dal. Lii rek laa doon waxtaane barki dem sëriñ maam Khalifa Sall mu baax mi. Waaw, mu baax mi mu moo gën ñoo orienté waat, gën ñoo tegaat ci yoon, woon ñu taalibe ni mu war a nekkee kër sëriñam, ak ban taxawaay la ci war a am, ak ban toogaay la ci war a am. Kon daal ñu daal li ñuy dénk suñu bopp, dénk mbokk képp koo xam ne as taalibe nga, mooy na nga yëg ni mbir mi ak coow li Cheikh Seydil Hadji Malick Cheikh Seydil Hadji Malick moom nag, képp kuy njabootam fonkal, képp kuy njabootam joxel sa cër, képp kuy njabootam lépp loo xam ne war nga ko xorma nga jox leen ko, ndax képp koo ci ñàkkal xorma dafa mel ni defal nga ko Seydi Hadji
moom kese la de. Malick. Gis nga imaam, maa ngi nuyu sama benn maam, maam Amadou Ba, mi ngi Tiwaawan, dëkk cité sëñ Mansour. Keroog ba sëriñ Mansour ci génnee àdduna, boobu mi ngi liggéey ICS fële Tiwaawan, Taïba Ndiaye. Nee na dafa am ku ñëw ñu ko amatoo leen xalifa, ndax sëriñ Cheikh génnatul. Nee na wax ji naqare ko, mu ne ko waaye yow, sëriñ Mansour ak sëriñ Cheikh lu nu bokk? Mu ne ko ñoo bokk baay. Mu ne ko sëriñ Mansour ak sëriñ Abdou Aziz Al Amin lu nu bokk? Mu ne ko ñoo bokk baay. Mu ne ko boo jëlee sëriñ Cheikh, jël sëriñ Abdou ak Pape Malick, lu nu bokk? Mu ne ko ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne ko yow loo bokk ak ñoom? Mu ne ko dara. Mu ne ko doo génn seen famille.
Wallaay wallaay, te gis nga génnul ba mu jógee xilaafa génnul.
Waaw.
Waaye ci la rek la lépp. Lépp xam ni war nañ koo régler.
wallaahi Wallaahi.
Doon ko jaarale ci làmmiñu Mawlaay Abdoul Aziz.
Wallaahi Al Amin.
Ah.
Waaw.
Mu ni gàm bu ñëwee ne Maodo si dem fee.
Jumaa si zawiya Serigne Babacar Sy, jël Pape Malick yóbbu Fële zawiya.
jumaa ji yóbbu fële. Loolu keneen mënu ko régler loolu Moom mi nga xam ne moom la ñu wax ne génnul, moo réglé loolu ci situation yu gàtt.
moom wallaahi.
Lu bari mu defal ko ci Tiwaawan te génnul. Ndax kenn ku ci ak choix am. Moom li nekkoon choix mooy góor gi ci ruq bi.
Waaw.
Ah, ruq ba nag lam fa ñam ba toogaay ci ruq bi doy ko. Kenn ku ci ne maandul ci loolu. Bu ci dugg, bu ci def ab commentaire, bu ci ñun taalibe yi daal nañu yem suñu place.
Sa digganteeg Serigne Abdou Aziz Al Amin.
Waaw, sëñ Abdou Al Amin suñu sëriñ la, ñu yaakaar ko. Ni ma ko waxee, man dama war a sant. Dama juddu ci yoonu kër Sëriñ Touba. Waajur yu baax, muy sama yaay, muy sama baay, ñu meññ ma ci, tàggat ma ci. Waaye ma xàmmee Yàlla, bëgguloo ma Cheikh Sidi Hadji Malick.
Est-ce que
Bëgguloo ma njaboot Sidi Hadji Malick. Sëñ Fata Sarr mu baax mii di woote xadra bi ci stade Amadou Barry, ci gàmmu gi ba at bi muy toll ci 15e édition, moo ma ne ah, sa liggéey bi ngay def ci Zac Mbao ni mu rafetee, faaw ma jàpp sa loxo yóbbu la sëñ Abdou. Mu jàpp sama loxo bésu 16 février 2022, guddi aljuma.
Est-ce que
Ñu dem, sëñ Abdou toog loo ñu, xaar loo ñu ba ginnaaw gee, mu recevoir ñu ci biir néegu biiram, waxtaan ak ñun. Sëñ Fata ne ko kii day jàmbaar, di sonnal tarixa bi, wax ko suñu liggéey fii yëpp. Muy def gàmm goo xam ne ñu ngi ci 10e édition, ñu bëgg ngay may ko ndigal ñaanal ko.
Wallaay.
Sëñ Abdou ne ma lépp loo xam ne yéen ngi koy def ci mbiru tarixa bi, am ngeen ci ndigal.
Est-ce que
Yëkkati loxoom yi ak ñaanal ñu.
Sant bi ma ne ko jiite, mun ma yow sa maam yi ñoom sëñ jàng da jiite, ñoom ñëpp seen diggante woon ak sëñ Hadji Malick. Sa maam yi sant jiite, ñenn ñi tamit seen diggante woon ak sëñ Babacar. Yéen seen cër ci kër gi yàgg na. Woo bëkk néegam ne ko indil kayit ak bic, mu indi, mu defal ma ijaaza fi ñu toog.
Est-ce que
Ne ma war gën naa la wan ni am nga ndigal lu rëy. Duñ moo tax ma ni duñu wax ni ñun la mujjee ijaazaal, mais damay wax ni ñi mu mujjee ijaazaal seen bokk, ndax 6 mois lañ ci teg mu génn àdduna.
Te doguma la. Te sa diggante ijaaza boobu dafa am mbuut xam-xam, bàyyi nga ko xel. Ci diggante 6 mois yi muy génn àdduna, 6 mois yooyu la rawanteeg Serigne Cheikh. Waaye da nga am lu jafe loo xam te ni yaakaar naa ñu bëri amuñu ko. Mooy nga dem ziyaare ko rek mu bindal ijaaza.
Wallaahi noonu la ma ko waxee, mu ne sa maam yi dañoo yàgg ak Sidi Hadj Malick. Seen yenn maam yi seen diggante ak sëñ Ba, yéen seen liggéey ci kër gi dafa yàgg. Lii fataa di sàkk, am nga ndigal ci lépp loo xam ne yaa ngi koy taxawal ci xadara bi. Gàmm googu muy gàmm gi, am nga ci ndigal gu wér. Doyu ci mu tàllal suy loxo ñaanal ñu, yëkkati teraanga defal ñu, yëkkati ijaaza boobu defal ñu. Loolu nag ku ko am ci sab sëriñ, boo santul dootoo santati mukk. Loolu nag la ñu am ci moom boobu ba tey nag ñi ngi ko yaakaar. Di leen sant yéen ñëpp, rawatina yéen waa presse bi. Waaw, Tivaouane 25, Tivaouane 7 TV. Lii ngeen def tamit dafa rafet. Bis bi ngeen yéen a ko gisal seen bopp, ngeen bàyyi seen yit yëpp ñëw. Te boobu ba tey bis bu ne am site wala télé bu ma woo, ñi ngi lay seet si ngir la jëm ci gàmmu gi. Tey jii boo xoolee communication bi yegg na foo xam ne kawe na si, donte sësoo naa ziar général bi, waaye fu communication bi yegg rek yéen a ko fa yeggale. Comme yéen tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen woo yéen waa presse bi yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Te yéen ñëpp nag da ngeen am yéene jàllale ko en direct. Comme ñi ngi wax mboolem ñi xam ne newuñu fi sax, ñi ngi bitim réew. Ndax am na ñoo xam ne fi dañoo bokkoon na ñoom liggéey bi, tey ñu ngi tukki. Am ñoo xam ne ay soppi lañ, ñi ngi bitim réew. Tey boo demee ba France, suñu jigéen soxna Mama Diallo, madame Ndiaye, ñu marraine la ci guddi gi, waaye ma nga foofu moom it ba France. Mënuñu ñëw, waaye ñoom ñëpp dañ ko suivre di ko mën a jàllale en direct. Te it rawatina fii ci Tivaouane 7 TV. Ku ko seetaan foofu rek di nga ko fa mën a seetaan en direct. Comme sant nañ leen, gërëm leen bu baax a baax a baax.
Ayca imam, comme ni nga ko waxee léegi, képp ku bu bés ba jotee, képp ku jàpp Tivaouane 7 TV di nga ko mën am en direct. Ñun sax xam naa comme bii mooy suñu première édition, ñu ñëw ci ànd ceeg yow, dañ ko nar a tàmbali ca julli, ca consultation ba la ñuy tàmbaleeg yow, ca julli jumaa ja, ca xadara ba, ba ca gàmmu gi, incha Allah. Loolu nañ ko nar a defee, ndax il faut que ñu am yoo xam te ni daan leen laaj ci li nga xamante ni moom mooy ci bés bi, surtout li nga xamante ni moom mooy consultation gratuite bi. Loolu yëpp événement yi di ngeen ko mën a am incha Allah bu ñu xëyee ajjuma 26. Yàlla nañ si Yàlla may ñu yóbbu ci ak jàmm, Yàlla defal la ci ndam bu kawe sa njort, Yàlla bu mu nekk suñu mujj jotaay. Am nañu mbégte ak contentement doon seq ak jotaay ki nga xamante ni moom mooy imam jiite ngir waxtaane li nga xamante ni moom mooy wàccaay gàmmu Zac Mbao 15e édition ci ndigalu xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour, Yàlla may ko gudd fan ak wér, waaye ci teewaayu ki nga xamante ni moom mooy Mame Abdou Aziz Sy ibnu Serigne Babacar Sy Abdou ki nga, waaye ci teewaayu ki nga xamante ni moom mooy Serigne Ahmada Sy Jamil, ak ci teewaayu ñoom Ibou Seyni, ak ci teewaayu mboolem nit ku baax. Bés boobu daan ko ci xaar. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, jox leen dig daje ajjuma incha Allah, ñu nar a ànd ak yéen en direct ci Tivaouane 7 TV. Jërë ngeen jëf.
Tuubaak Tiwaawan, Ñaseen, jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan, fum ci rek teralal, kazaaka saaxi ma albaaqiina ajmain. Yow foofi gis kenn ci ñoom fonkal te bul
Yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi, woy leen di ko seetaan ak di ko topp, ndax seen cofeel mooy sunu mbégte, te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV, Tivaouane 7 TV, Tivaouane 7 TV.
Abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mun a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.